Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi may topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag ma indil leen lu am solo ci xale boo xam ne day faral di tiit guddi, nga xam ne day jekk-jekk mel ni luy tiit di tëb. Loolu arab daf koy tudde ummu sibyaan, wolof di ko wax ay àndandoo. Bokk nag àndandoo nag yi nga xam maanaam day am àndo yoo ay àndandoo yoo xam ne seen xususiyaat ñaare ci xale lay jëm, ñoo leen di def loolu mel noonu. Mën naa wax ne sax xale bari na jàngoro yu koy faral di ko gaar, danañ ci dikk incha allah benn par benn. Lu mel ne lu ñuy tudde wàlle ak yàmp ak lu mel ni béjjën ak yeneen yoo xam ne lu mel ni xar yoo xam ne day faral di gaar xale. Waaye nag ñu bëgg leen cee indil aw yoon ci bismillahi arrahmani irrahim, muy aaya bu màgg boobu nga xam ne moom la suñu boroom njëkk a dawal ci lawhul mahfuz bi Jibril di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom na ko njëkk a sax, muy iqra bismi rabbika allazi xalaq. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mbir moo namu barke wala mbir moo xam ne tàmbali woo ko bismillahi rahmaani rahim, barke du ca am. Bismillahi rahmaani rahim nag dafa bari mboot yu ci suñ boroom daxiñ, moom rek ko ko xam, ndax mooy buntu alquran, mooy ay bi njëkk a wàcc ci alquran. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bismillahi rahmaani rahim suñ boroom masee su ko wàcce ci benn yonant ginnaaw yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ludul ci man. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, képp koo xam ne am nga xale buy tiit te umu sibyaan wàlla yi koy def waral ko, bindal bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, 21 fois, nga lem ko téere takkal ko xale bi, ci barkeb alxuraan tiit moomu dana deñ incha allah, ci bu wéra wér, ci lu amul benn sikk sàkka, ci loo xam ne jarbu nañ ko ay yoon yoon mu wér. Kon mbokk mi, maa ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li ko dundal. Di leen jug di leen jox jataay ci beneen yoon ak ci beneen tegtal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.